Wax ak Mame Mactar Gueye mu bàyyi jàmbur.
Ok.
Mame Mactar moo war a génne bëtam ci fecckat yi ak artistes yi. Waaw, Mame Mactar xanaa gisul nombre de personnes yi ñuy rey Sénégal? Mame Mactar xanaa gisul nombre d'accidents yi am Sénégal te jóge ci mauvais comportement bu fekkee jikko dong lay xeexal? Mame Mactar xanaa gisul càcc gii nga xam moom lañ sàcc xaalisu askan wi ci Covid 19 te bàyyee ko ci moral bu baaxul, jikko yu bon? Mame Mactar xanaa gisul waay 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 waay, yow foo mën a génn te doo gis njombe boo wax ci Sénégal?
Ah kay, ak a bari.
Mame Mactar rangu mooy problème am. Après langu Mia Guissé, bu Mia Guissé nekkatul mu ñëwaat ci kaneen. Non, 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 bu ma kenn wax damaa défendre Mia Guissé.
Ok.
Am na ay site ko bi noonu Mansour jëlal na Mia Guissé position attaqué Mame. Xoolal boobu ba léegi nag chaque jour mu yónnee ma position ndeysaan ci WhatsApp bi. Man ko du ma ko lire sax Mame Mactar, parce que il faut nga dégg li ma lay wax. Jamra am na beneen objectif. Yéen liiroo leen rapport police nationale. Seen point de presse bi ñu def semaine bi passé.
Waaw.
Ñaata quantité ci drogue ak yamba la ñu jàpp ci atum 2024?
Bari na.
Ah.
Bari na.
Yéen waa police bëkk démb ci Géejawaay jàppuñu benn réseau de trafic prostitution. Ah.
Waaw.
Jàppuñu lu jege 30 femmes yu doon def prostitution ci benn réseau clandestin bu nekk Ngor. Waaye ñoo ko Mia Guissé. Mais Mame Mactar, Mia Guissé am na ay mbokk, mais Mia Guissé moom moo opté nekk artiste. Nekk jeune di fecc, ñu accepté ko feccam, ñi ko sopp di ko consommer, ñi koy seetaan di ko consommer. Ku mu neexul consommer woo ko. Singali nañu Wally Seck, ñi ngi ci Mia Guissé, ñi ngi ci keneen ak gis nga ku foog ni yaa moom diine ji, nax nga sa bopp. Fii réewu laïc la, kenn àndu ci def lu la neex de, loolu kenn àndu ci.
Déedéet.
Mais dëkk bi dafa am ay loi yuy surveiller. Ma ni Mia Guissé li muy def wala li muy soloo, beneen boy bi waa Prince Art produit.
Prince Art.
Waaw, bi naan léegi léegi xaw ma nu mu tuddati, sama doom bee ko bëgg buy jooyee bu ñu ko tegalee mu noppi, ku ñuul ki.
Jigéen.
Waaw, xale bu jigéen bu ñuul bi. Waaye internet dimbali leen ma, xale bu jigéen bu ñuul bi. Yéen tamit nag doon ay mélomane quoi, yéen sax maa leen dàq seetaan musique.
De Yàlla la ko tax.
Xale bu jigéen bu ñuul bi dama naan.
Ki nekkoon seen Petit Gallé.
Waaw kay, waaw.
Ndaxte.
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 Ndaxte, waaw kay, ndaxte lay wax.
Borom seen Petit Gallé.
Tur bee ma
Waaw.
Mu ne ko sax ay clip yi juutuñu.
Yéen Mia Guissé, wuy ma, Mia Guissé li muy sol moo gën a sexy li ndaxte di sol.
Déedéet.
Ah, beneen rapport boobu di way te muy commencé clip bi, yaay ji di ko ñaanal te mu ànd ak gars yi def affaire yu jëmp noonu. Kooku li muy sol, Mia Guissé moo gën a sexy kooku li muy sol. Lan moo tax Mame Mactar singali Mia Guissé? Mais lan moo tax Mame Mactar singali Mame Mactar? Xam nga moom agent déjà li mu doon dégg ci rangu sax rafetul, parce que xale yi léegi nag bu duggee ci seen biir ñu tontu la de.
Bien sûr.
Et Mia Guissé yaru na, mais ay mbokkam yëngu nañu.
Waay waay.
Ay mbokkam yëngu nañu. Nit nag kenn du ko topp ba mu sës.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla, Mia Guissé li muy sol lu mu sexy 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 moo tane njaayum drogue mi nekk ci dëkk bi, moo tane milliards yi ñu sàcc ci dëkk bi di ko fowee. Jamra nag, Mia Guissé du mission ma, dañu waxante dëgg. Jamra rangu du mission. Prostitution baa ngi fi ni gàdd du ci wax. Yeneen yu bon yaa ngi fi ni gàdd du ci wax. Mais wax dëgg Yàlla, man tey maa ngi jooy Abdou Latif Guèye nga xam da doon xeex ak ñi nekk ci wàllu drogue, di fighting ak ñoom, def ay séminaire, def ay rencontre, di leen jubbanti, mu jaral ko lu nekk. Ah, mais ma Mactar, Mia donc Mia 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 matin, Mia soir, na bàyyi jàmbur bi. Te même police bi doon auditionné Mia, police ci boppam dafa remarqué ni Mia Guissé xale bu yaru bu correct la. Même police bi ko doon interroger xam na ni ku yaru ko correct, mais artiste la buy jaay image am. Ma ni ñi koy jéem a jox ay conseils naan ay artiste lañu, Mia na change nii, na def nii. Xoolal, kenn ku nekk am nga fi say guddi. Am ñu daan rab di saaga, am ñu daan cëkkal, am ñu daan mbaqal, am ñu doon sol tëmbarlaan ak lu nekk. Gis nga, Nañu normal.
Jaar na fi.
Gis nga fii kenn ku nekk am nga sa bu ni weng.
Nañu bàyyi dugg dëgg ci mais gis nga Mame Mactar moom itam Mia dina ko kalaame de.
Ah.
Waaw.
Lu tax?
Dina ko kalaame ci occupé ci sama vie tas yoon nekku ci. Waaw, parce que liberté Mia, Mame Mactar mënu ko entraver.
Non, non.
Parce que dëkk bi am na justice pour mën a topp Mia bu jalgatee. Jàpp ñu fi ay nit ci attentat à la pudeur. Ah kay.
Bien sûr.
Ñoo xam dañu def loo xamante ni bi baaxul ci wàllu mœurs ak yooyu. Ah kay, donc dëkk bi am na justice. Mais même Mame Mactar depuis fin wu 2024, xanaa dañ ko ne atum 2025 moom yàq Mia la, comme ni mu ko defee woon ak Rango.
Rango.
Te xëy na fi mu egg ak Rango du fa egg ak Mia, parce que Mia du genre boobu, xëy na mun na bañ a saaga, xaw ma ko, waaye joxuma style boobu.
Dama pas.
Di saaga ak di ko teg ci place am. Mais it nag boobu mbokk la, dëkk bi fii koo gis rek daf boo gis ci kër la génne, koo gis am nay mbokk. Ki nga gis muy fecc moom dong nga singali ko, du moom dong de. Ki nga gis muy tëgg moom dong, du moom dong de. Am na baay ak yaay. Man daa ko wax ay jamono, ma ne yéen Ousmane Sonko, est-ce que am na ay frères ak ay sœurs? Ñun ma waaw. Non, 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 man je pense def naa Ousmane Sonko amul ay sœurs ak ay frères de. Ñun ma billahi am na ko. Léegi xoolal ñooñu poids bi ñu chargé wu. Léegi dañuy mujj riposter. Mia nag am na ay mbokk, te ci ay mbokkam ñoo ànd ak moom ci liggéey bi. Mia dina ànd ak frère bi def na ko su dul noonu.
Déedéet.
Frère am ci équipe am la bokk di liggéey ak moom. Ma ni Jamra am na beneen mission bu dul xool clip bu Mia gisee. Ah waaye yow, man de ki ma leen doon laaj sànq nu mu tudd, ndaxte.
Ndaxte.
Sama ndoom su ndaw si daal mooy moom mooy def bu gisee ndaxte bàyyi jooy toog jàkkaarloog ndaxte. Ñu koy tooñ naan ko yow mii teel ngaa bëgg lu baax de. Man moo tax sama xam leen ban télé, yow kanamu télé boo toog am nga 90 écran ak juróom-ñeent. Waaye bu Mia génnee ne muy solo neexu la, changer Mia.
Waaw.
Waaw, bu la dangalu Mia neexee itam seetaan ko.
Waaw.
Kese.
Choix la rek.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, lu dul yoon du yoon. Mame Mactar moo jiite Jamra, mais nag bu mu acharné wu ci doomu jàmbur, parce que du président de la République. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon ni boo demee ba na tudd ayu bi nit, na nga fàttaliku sa ayu bi bopp. Boo demee ba na tudd ay bi nit, na nga fàttaliku sa ay bi bopp. Te ngeen moytandiku di am bàkkaar ci bàkkaaru kaneen. Te tooñ dafa sew. Te bokk na ci li gën a sooxeel Sénégal mooy tooñ. Te nag li bokk na ci li rafetal diine nit muy génn ci li ko wóorul. Bu leen ma indil xaddis boobu nga xam ko man nag. Ay man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Bu leen ma indil xaddis boobu. Bu leen ma ko indil de. Bu leen ma ko indil de. Parce que li gën a lompooñal diine mooy entamer xeex boo dul gañe. Yaa ngi may dégg?
Waay.
Li gën a lom Iblis, xeexam dafa contradictoire ak suñu bos. Iblis bu gisee ñuy fecce ka baal, ñooñu intéressé wuñu ko, booy yi la fa yóbbu ci ñi nekk ca jàkka yaag di def lu baax, ñoo ko intéressé. Par contre ñi bëgg am pas-pas bu baax dañuy commencer ci ñu baax, jox leen valeur ba ña nekkul ci lu baax xemmem leen ci xoolin, ci doxalin, ci melokaan, ci existence, pour toppandoo si leen. Parce que kaay ma yilif la wóorul, kaay yilif ma moo gën a wóor. Moo tax ci wàllu appel dafa am méthode bu ñu koy defee. Dafa am méthode. Xam nga Wally Seck li mu góor gu toog taxaw benn journée nii Wally am na doom dong laa déggul. Te kenn amul accès ci man. C'est-à-dire ñuy wax ñépp kenn amul accès ci moom. Bëgguñu koo gis ba gis ko, bëgguñu ko nuyu ba jox ko loxo, xamuñu fu muy fanaan, xamuñu fu muy yendu. Déglu ma wax la. Kër Wally Seck, Sénégal dafa doy waar boo amee seetlu. Kër Wally Seck, boo mosaan jël VDN bi ba passé Foire, wàcc ci ascenseur bi pour yéegaat, pour retourner waat ñëw ci station Shell bi, da ngay jàkkaarloog immeuble Wally Seck. Ñëpp naan kër Wally, kër Wally, kër Wally, kër Wally. Am ku ñëw ci kanam kër Wally, tabax fa immeuble bu toll kër Wally.
Wallaay.
Dégg nga ma?
Waay.
Tëj Wally. Léegi boo fa awatee dootoo seen Wally. Xam nga lu ñuy wax? Immeuble bi nekk ci kanamu kër Wally Seck gi. Gis nga Yàlla, waa ji tabax na, nëbb na Wally, mais ba léegi xam nga lu ñuy wax? Immeuble bi nekk ci kanamu kër Wally Seck.
Bi.
Loolu neex Yàlla, lu ci waay man.
Kenn dara.
Yàlla kenn mënu ci lenn.
Namuteef suñu borom la jàmm amul.
Kenn amu ci pexe.
Déedéet.
Kenn amu ci pexe. Ousmane Sonko dañ ko xoolal ni ñu ko piégé, dañ ko tuumaal salafiste, génn ci salafiste, accusé ko viol. Xam nga.
Pour lan? Pour ni waa Sénégal ki ngeen toppoon da ngeen ko bëgg, mu leen di naxe diine, wuy sama ndey ba leen ko. Mais lu Yàlla def, Yàlla na gën a ubbi xolu waa Sénégal ak ñi ci nekkul woon, ñi nga xam seen xol Ousmane Sonko nekk ci woon, ñi ci toppat Ousmane Sonko. Parce que automatiquement dañoo gis tooñ ci yëf yi. Te Yàlla mooy jàppale ku ñu tooñ. C'est exactement Mame Mactar na bàyyi jàmbur. Ku amee mbokk doo ko singali. Fa muy mujj nag dama koy ragal. Waaw, fa muy mujj dama koy ragal. Ku amee mbokk doo ko singali. Te tooñ baaxul.
Moom rek mu am droit di communiquer wala ndax moo jiite kuréel, parce que moom rek lañ ciy gis wala moom rek lañ ciy dégg.
Waaye Mame Mactar moom rango ak kii da koo ne wax naa leen ndaxte la xaw ma ndaxte moo gën a sexy Mia.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Saa yu génnee clip bi.
Moom daal rangu ak Mia ko neex. Rangu ak Mia ko neex.
Yéeme na.
Waaw, réseau trafic yi, réseau prostitution yi, indiscipline bi, détournement bi, sàcc bi am nii, mais yooyu yëpp Jamra war na cee wax. Mais Jamra Mia kese Mia, ah non,